Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del si waat ngir fas yéene fàttalente ak yéen lenn ci boole alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fay jàllale ci bis bii ci waxtu yi, tañ baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Incha Allah danañ leen andil yenti boole. Mooy baatu bo minan naasi baaru laaya sàpp la, waaye baatu bo minan naasi ci boppam yëbbun la ci alquran, 12, ñaar yi dañuy mbóore, ñaar yi moom baaru mbóore la, waaye fu sàpp yi muy fukk yi moom baaru laaya la. Ak baatub saxiir yi laaya samaana 8, ak baatub xubóoru laaya naayo. Su ko defee ñu dolli ci kay laa yaar, kay laa kay li kay laa li kay laa yaxlama bokk, li kay laa yaxlama yaar la, baxda xilmin ak min baxdi xilmin. Waaw, incha Allah boole yooyu moom la ñuy fas yéene andil. Kon boole wi ñu njëkk mu baatu ba mina naasi baaru laaya yi doon am baaru laaya sàpp la, xasiimun ak tuhsaroona ak laa yaxlamoona ak mihaadu, yooyu yëpp ña nga ca saaru laan. Xasiimun, tuhsaroona, laa yaxlamoona ak mihaadu yëpp nga saaru laan. Lil xabiidi ak xubóor yi yëpp nga xaj fi saalihiina, ku ci ne nag boo mina naasee ci topp fi saalihiina ca xanka, muflixoona ca luqmaan, soo dun ca fandaak. Bu dee wa mina naasi yi baaru mbóore yaar yi nag moom xajjee ko am ak luqmaan, xajji sooratu xaj ak luqmaan ñoo ko am. Kon moo waxaat ko, wa minan naasi baaru, wa minan naasi yëbbun la, waaye wa minan naasi baaru laaya sàppo, wa minan naasi baaru mbóore ñaar yi baaru laaya xasiimun wa minan naasi ak tuhsaroona wa minan naasi laa yaxlamoona wa minan naasi mihaadu wa minan naasi yëpp nga laan. Sadiidu wa minan naasi lil xabidi wa minan naasi xubóori wa minan naasi, yett yooyu yëpp nga ca xaj. Fi saalihiina wa minan naasi ma nga ca xanka booti, muflixoona wa minan naasi ma nga ca luqmaan, soodun wa minan naasi ma nga ca fandaak. Bu dee yaar yi wa minan naasi baaru mboore yaar nag moom xajjee ko amaat ba tey ak luqmaan. Saxiiri laaya samaana 8 la. Saxiiri laaya samaana. Yaa ayyuha ak ma nga ca xaj, yaa ayyuha ma nga ca xaj ak waman yuslim ma nga ca luqmaan. Saxiiri waman yuslim ma nga ca saxiiri yaxmaluuna ma nga ca sabi, saxiiri allasina kafaru ma nga ca fandaak, mooy saxiiri walaw saa allahu ma nga ca sooree. Bu ko defee saxiiri yett yi ci des ña nga ca mulki, mooy saxiiri waxaaloo law kunna ak saxiiri faxtarafoo bi sanbihim ak faxtarafoo. Ak xasaaba saxiiri walillazina kafaru bi rabbihim, yett yooyu yëpp dañ ña nga ca sawratul mulki. Kon 8 la. Bu dee xubóoru laaya nag moom naaya la, ñu ngi koy tënke wa iswa wa minan naasi ma nga ca xajj, inanta ma nga ca fandaak. Suuratu safi mooy min asaabil xubóori ca limtixaani, wa xussila ma nga ca xaadiyaati. Bu dee xubóoru mbóore nag bàjjob takwiiri lin fi teeri, bàjjob lin fi teeri baatu xubóori na yi ci laaya naaya la, waaye juróom la nag. Xubóori weesal xubóoru ko juróom, baatu xubóor juróom la, waaye baatu xubóori laaya naaya la.
Boori ñeent yooyu moo wax la wa isu wa lañ koy tukke mooy wa minan naasi ma nga ca xaj inanta ma nga ca fandaak mooy suratu fatirin soodun suratu safi mooy min asaabi xubóori suratu safi moo tax ñu def suuji ma nga ca mumtixaati mooy suratu limtixaani waxu si la mooy wàjju mujj ma nga ca xaadiyaati. Bu ko defee nag xubóoru mbóore bàjjab lin fi teeri. Bismillah. Bu dee wa minan naas yi ma la wax ne la yëbbun la ci alxuraan te sàpp yi di baaru laaya yi ci doon baaru laaya, demal saaru laan. Boo demee saaru laan ci isi bu bàqara mooy isi bu alif laam miim saal kitaab ca roba ju jëkk ja, da nga fekk foofu walahum xasaabun xasiimun wa minan naasi man yaqulu amanna. Saaru bàqara ba tey ci isi bu sa yaqulu, waaye ba nga nekk ci ruuxu inna safa wal marwata, fekk foofu it da nga fekk ba bayna samaay wala la ayat li xawmi yaqiluuna wa minan naasi man yattaxisu. Saaru laan ba tey ci isi bu waskuro ca roba ju jëkk ja it foofa da nga fa fekk yaar, da nga fekk wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsaruuna wa minan naasi man yuhjibuka ak fa hasbuhu jahannamu wala biisal mihaadu wa minan naasi. Kon ñeent yu njëkk yooyu yëpp wa minan naasi man yasir nafsahu ibtixaa mardatillahi. Kon ñeent yu njëkk yooyu yëpp ña nga noonu ci saaru laan lañ nekk. Soo ñëwee ci saaru Ankabooti foofu ci isib wala xad wasal naa ci ni si fa ahasiban naasu, wala nga njëkki saaru xajj ci isib yaay naasu taqoo, foofu da nga fa fekk yett ci robo ju jëkk ji yëpp lañ nekk nag. Yett yëpp ci robo ju jëkk ji nekk mooy walakinna asaaballahi sadidun wa minan naasi man yujaadilu ak wa anna allaha yafhasu man fil xubuuri wa minan naasi man yujaadilu ba tey ak saalika bimaa xadamat yadaaka wa anna allaha laysa bizallaamin lil abiidi wa minan naasi man yaxbudul. Ñett yooyu yëpp ci robo yu saaru xaj lañ nekk ci isib yaa naas taxaw ci robo ji jëkk ji. Kon foofu am na yett yoo xam ne si yëpp baaru laaya lañ. Saaru Luqmaan ci isib wala tujaadilu ci rubuhu wa qaala llasiina uutul hilma, foofu it da nga fi fekk jenn mooy ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun wa mina naasi man yashtari lahwal hadiisi. Saaru Faatir muy fandaak ci isib xul man yarsuqukum ca nisifu yaay naas antumul fuqaraa, foofu it da nga fekk wa minal jibaali judadun biidun wa humrun muxtalifun alwaanuhaa wa xaraabiibu suudun wa minan naasi wa dawaabi wal an'aami. Kon foofu nga ci foofu mooy fukk yooyu. Bu dee ñaar yi mbóore nag baaru mbóore da ngay dellusiwaat ci saaru aj ji ci isib yaay naasu taqoo ci rubu alam tara anna laa ansala mina samaa'i, foofu da nga fekk allah yastafi mina malaa'ikati rusulan wa mina naasi. Xam nga ne kooku rusulan wa du laaya wa mina, kon baaru mbóore la. Allahu yastafi minal malaa'ikati rusulan wa mina naasi inna laaha samii'un basiirun. Ba tey saaru Luqmaan mooy suuratu, waaw, saaru Luqmaan ci isib wala tujaadilu ci rubu wa xaalis wa foofu it da nga fekk asbaxa alaykum ni'ama saahiratan wa baatinatan wa mina naasi man yujaadilu fillaahi, kooku it saahir wa baatinan jooju du laaya, kooku kon baaru mboore la. Yaar yooyu ñooy baaru mboore, waaye fukk yi ñu njëkk a wax yépp moom baaru laaya lañ. Bu dee saxiir yi laaya samaana la, juróom-ñett la moo am ci alxuraan sax. Baatu saxiir yi juróom-ñett la, yépp dañuy laaya ci alxuraan. Ji ci jëkk ci saaru xaj la nekk ci isib yaa naas taqoo jooju ci roba jëkk ji mooy kutiba alayhi man alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila asaabi saxiir yaa naas in kuntum fi raybin. Saaru Luqmaan ci isib wala tujaadilu ci rubu xaalis utul hilma it da nga ci fekk awalaw kaana saytaan yad'uhum ila asaabi saxiiri wa man yuslim topp ci. Saaru saba yi ci isib wa man yaqnut ci rubu laysiina utul hilma it da nga ci fekk wa man yasix minhum an amrinaa nusiqhum min asaabi saxiiri yaxmaloona topp ci. Saaru Faandaak ci isib xul man yarsuqukum ci rubu xul innamaa xisbukum da nga fekk innamaa yad'u xisbahu liyakunu min asaabi saxiir. Ba tey saaru sooree ci isib ilayhi ca roba jëkk yi da nga ci fekk fariixun fil jannati wa fariixun fi saxiir walaw saa Allah topp ci. Saaru mulki nag ci isibu tabaarak foofu moom da nga fa fekk yett, waaye yett yépp ci roba ji jëkk ji la nekk, mooy wa a'tadnaa lahum asaaba saxiiri wa lillasiina ak waxaalu law kunna nasma'u aw waxaalu law kunna nasma'u aw naqilu maa kunna fi ashaabi saxiiri Ak faxtarafoo bi san bihim fa suqal li asaabi sahiri. Ñett yooyu kon ñoom ñëpp ci saaru mulki lañ la ci romb ju njëkk ja, waaye yëpp a laaya. Kon baatu sahir ñëw na ci alxuraan juróom-ñetti yoon, waaye yëpp a laaya. Bu dee baatu xubóor itam laaya moom ñeent la naayo, moo tax mu ne xubóori laaya, xubóori laaya naayo, waaye xubóoru nag moom bàjjob lin fi teeg la, waaye xubóori laaya naayo. Ba ci jëkk ci saaru xaj nga koy seet ci isibu yaa nastaqo, moo ca roba jëkk ci mooy wann saata atir la rabbi wa anna laa yab'asu man fil xubóori wa minan naasi. Ko ñaareel saaru fandaak ci isibu xul man yarsuqukum ci nisifu yaay naas antum fuqaraa, foofu nga koy seete mooy inna laa yusmi man yasaa wa anta bi muslimin man fil xubóori in anta illaa nasiirun. Ji ko ñetteel ci saaru mumtixati mooy suuratu limtihaani ci isibu xad samiha ci rubuhu wa in faatakum ci nga koy seete mooy xad ya isoo min alaaxirati kama ya isal kufaaru min ashaabil xubóori, nga xam ne mooy jeexalu saaru ba. Ji ko ñeenteel ci saaru haadiyaati ci isibu xam ci isibu sabbihi ci rubuhu wal haadiyaati, foofu nga koy seete mooy afalaa ya'lamu isaa bu'sira maa fil xubuur wa husila maa fi sudur. Bu dooy xubóori mbóore nag tey bàjjob leen fi teeri, moom ca saaru leen fi teeri nga koy seete ci isibu xamma ca nisifu isa samsu kuwirat, mooy wa isal xubóoru bu'sirat xalimat nafsum ma qaddamat wa axarat. Su ko defee kay laa jooju moo waxoon ne la li kay laa yaxlama yaar la ci alquran li baxda xilmin moo am ca naxli, waaye min ba'di xilmin moo am ci xaj. Kon leer na, kooku moom amut lu ñuy saraa, ndax li kay laa yaxlama yaar la, baxda xilmin moom ngay njëkk a jàng ca saaru naxli, waaye min ba'di xilmin moom ngay jàng ca saaru xaj. Kon xam naa maa ngi koy yamale foofu, lu ci jub rek ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng na ngeen jéggal nu ko, xam ne matadik doomu aadama la.